Bëri bëri lu ñuy wax ci dossier bi, dara du ci dëgg. En tout cas nekkul ci dossier bi. Muy dossier bi ba dossier bi daj. Enquête bi nga xam ne DIC jox na ko, def na ko ba jébbal ko yoon. Amul lenn, benn tuuma, benn preuve, benn indice buy taxal Nabou Leye.
Kii di Pape Ndiaye di continuer di setal ki nga xam ne moo di Nabou Leye, ndax nee na kii di Nabou Leye kat yuuxu dina jubee fu mu ko foogee wut. Mu nekk loo xam ne dossier bi ñu bëri dañoo taqal Nabou Leye, waaye ni gaa yi foogee ak ni mu demee ndeke bokkut. Kon daal Pape Ndiaye mii daal moo tax daal booy déglu, déglu borom xam-xam, nañ déglu Pape Ndiaye te ñëwaat. Kon abonneel tey like tey partagé, ñu déglu li nga xam ne moom la ci Pape Ndiaye wax te ñu ñëwaat di leen wax like yi nag bu baax a baax.
Depuis le début man saa yu ma ciy wax rek procédure lay wax, mais du ma nangu dugg ci fee. Mais li ma la ci mën a xamal mooy mbirum Aziz deew Aziz Dabala bi bëri na lu ñuy wax ci penc mi, ci mbedd meeg ci réseaux sociaux yi, dara du ci dëgg. Waaw, ay temps nag bu ma daan wax nag ñu bëri lu ne daan naa ko dégg nag. Mais yaakaar naa ni fee commencé nañ ko démontrer.
Effectivement.
Bëri na ay lépp lu bëree bëree bëri lu ñuy wax ci dossier bi, dara du ci dëgg. En tout cas nekkul ci dossier bi. Man dama doon waxtaan ak benn kilifa bu jegee yëf yi, bu jegee yëf defi dossier bi, mu ne ma mais man bu may suivre réseaux sociaux yi ak mbedd mi, maanaam gars yi li ñuy wax ak man dossier bii ma tiim nii, est-ce que benn la? Tellement que sos yi ci am dafa bari.
Maanaam gars yi dañoo créer seen dossier bopp.
Waaw, fee yi mënaguma cee sori parce que dossier bi dafa nekk ci enquête. Mais lenn képp laa la mën a wax pour résumer lépp. Mooy dossier bi ba dossier bi daj. Enquête bi nga xam ne DIC jox na ko, def na ko ba jébbal ko yoon. Amul lenn, benn tuuma, benn preuve, benn indice buy taxal Nabou Leye. Ci gàttal loolu laa la ci mën a tegal. Te bu weesoo Nabou Leye, bu mu leen bett mu am ñeneen ñu ñu setalaat ci Waaw, te man loolu damaa gëm ni jàpp ni dina am ñeneen ñu ñu ci setalaat.
ñu nu bàyyi.
Waaw, loolu moom nañ ko sóoraat ci jamono yi di ñëw.
Loolu leer na.
Nabou Leye est totalement innocente. Loolu moom amul lenn lu koy taxal ci kii bi, maanaam jàpp bi sax warul woon. Jàpp bi bu doon bu yëfi tegoon ci yoon, jàpp bi sax warul woon.
Mais kon lan moo tax ñu jàpp ko?
Waaw, mais xam nga.
Wala tension bi la ñu bëggoon a
Waaw, comme yëf yi mi ngi doon soog a ñëw ak noonu noonu, mais normalement jàpp bi sax warul woon. Am na ñeneen tam ñu ñu jàpp dugaleen ci dossier bi.
Waaw.
Seen yoon nekku ci. Dinañ ci setal ñeneen. Loolu moom c'est une certitude mathématique. Dina am ñeneen ñoo xamante ne moom seen setal ñu setal leen moom mënta ñàkk ci yëf.
Xam nga lu tax wax yi di am solo? Parce que jigéen la, xaritu waa ji la woon. Li ko ci dal métti na.
Waaw, ñu jege yoon.
ñuy wax ni day baax nit ñi, population bi accepté waat ko.
Di ko xam.
Yaa ngi dégg, accepté ko, xam ne c'était une erreur, mu wëyal carrière am, wëyal kiyam, parce que am na doom, xam nga, am na njaboot, am na yëpp. Man boo takkee rek laa dul mun a waxal dara, mais boo setee moom, wax dëgg Yàlla, man damay bëgg nit ñi jëlaat la, jàppale la, nga suqali ko waat dem. Moo tax wax yi
Ça va être difficile mu denc ci bopp Sénégalais.
Voilà, ça va être très difficile.
Dafa doy waar.
Xam nga moo tax yéen xam ngeen ni man maa fi dàq critiquer justice. Man li ma leen di critiquer moo ëpp li ma leen di Bu amoon jalgati ci bàyyi bi ñu ko bàyyi, maa njëkk a toog fii di ko Justice dafa am nu mu doon doxee ci nguuru Macky Sall bi fi weesu.
Li ngay ànd ak ñoom. Teguñu ko fenn.
Mais dafa am, wax dëgg Yàlla, justice mi doxinam mi ngi soppeeku. Te Nabou Leye loolu na ko sante nguur gi fi ne.
Bu bees
ci soppi bi ñu jubbanti justice pour que muy doxee ci neneen. Parce que yeneen nguur yi fi weesu, li ñu seetlu woon mooy ay innocent yoo xam ne dañ lay taqal par force, jéem laa wutal ay preuve, taqal la ci yëf yi.
C'est ça.
Mais au moins bii nii ci cas bii nii commencé nañ jubbanti lu bare bare bare. Naam, am na lu des nag. Mais am na lu bare bare loo xam ne kii, donc man dama lay confirmer ni jàpp bi ñu jàppoon Nabou Leye warul woon. Ndax amul lenn lu koy tuumaal ci biir dossier bi.
Teguñu ko fenn.
Beneen mbir bi si topp tamit, man comprendre ma ko en fait, parce que boo xoolee ñi nga xamante ne ñi ngi ñaawlu bàyyi bi ñu ko bàyyi, Nabou Leye setalaguñ ko. Buñ ne suba la atte bi, day ñëw taxaw ñu atte ko. Ñaareel bi mooy am na ñeneen ñu des ci kaso bi. Wala léegi ñan moo tax ñoom ñëpp ñu focus ci Nabou Leye ne kut ko kut doomu jaamu ji moom na dugg ci kaso bi rek? Lan moo tax? Man loolu laa comprendre ci ñoom en fait. Lan moo tax ñëpp def focus ñi koy ñi ñaawlu bàyyi ñu ko bàyyi? Lan moo tax ñoom ñëpp ñu def focus ne Nabou Leye moom na des kaso rek, alors que bu weesoo moom am na yeneen juróom benn nit yu nekk ci kaso bi? Doomu jaamu ji dinañ ko may jàmm.
Ah, li nga wax nii de dafa leer, lii moom dafa leer nañ. Man de wax dëgg Yàlla, bu ci setee sa wax dëgg Yàlla dina doon lu rafet quoi. Man diggante ba laay xool. Seen diggante, diggante ñaari famille, diggante tey ki dëddu ak ki fi nekk tey, man diggante yooyu laay xool. Moo tax damay bëgg mu doon loo xam ne da ciy set wecc, su ko defee diggante boobu gën a rafet, moom mu mun a nag jooy dëjëm, parce que jooyagul dëjëm. Te c'est sûr que ne dina ko jooy parce que fi mu yeggoon nag fi, waaw, fi mu yeggoon nag waa ji la quoi.
Et puis beneen bi ci topp, benn firnde rek laa lay jox bu lay won ni ñi nekk ci mbedd mi di ko tuumaal teguñ ko fenn. Am na ci ñu ci bëri fan lañ ko teg mooy non non non, parce que ba yëf yi amee ba mu ñëwee dafa ànd ak sang froid dal. Mais am nañ nit yoo xam ne Yàlla moo leen bind doon mënuñu jooy nit ku dee.
Waaw, ça c'est vrai.
Man ci ñooñu laa bokk. Man bi man gënee nekk xale, avant sax may dugg école, fekkee naa sama maam bu góor Mu faatu faatu bu métti parce que dafa toog ci buntu kër gi teg plianam, car rapide fekk ko fa tañ ci dënn bi, ci mur bi, dënn bi toj.
Allahu akbar.
Kër gi ñëpp daanu di jooy, mais toq rangoñ génnul si man. Donc man dama bokk ci ñooñu nga xam ne mënuñoo jooy nit ku dee.
Ci ñooñu Waaw, dafa am ñu mel noonu. Dinañ ko jooy, mais duñ ko jooy nii, c'est-à-dire jooy xol lañ koy jooy.
Dafa am nag ci ay nit. Voilà, donc léegi bu dee yow Da ngaa bëgg a basé wu ci loolu pour takkal nit ne diw bi ci liggéey, mais da ngay def erreur, da ngay juum.
Loolu dafay am.
Parmi tant d'autres ak yeneen ak yeneen. Ma ne la nit ñi di wax ci mbedd mi ak li dossier ne ci dossier bi, c'est diamétralement opposé. Ñi ko bàyyi, ñi ko libéré, muy juge bi ko libéré, procureur d'accord ci, ñoo la gën a xam.
Li fa
Yaakaar ni justice bi ni mu soppeekoo ne ak jubal jub jubal jubi, bu la leeroon ne am na ay tuuma yu tegu ci Nabou Leye, dinañ ko ñemee bàyyi mu génn?
Déedéet.
Ah, jo bàyyiwuñ ko ci bàyyi yaa ma neex de.
Loolu de dëgg la moom.
Amul lenn lu koy takkal ci dossier bi, te dina am ñeneen tam ñu ci setal.
Waaw, yow kay chaque jour nga wax ma ko.
Yow
Te njëlbeen ba sax waxoon na ma ne yëf yi yuuxu dina jibee fuñ ko Waaw, yàgg na ko fee wax.
Non, wax na ko fii sax.
Li ciy wax ci biti yëpp dara du ci dëgg, dara du ci dëgg, yu ci bëree bëri bëri dara du ci dëgg.
Ginnaaw buñ dégloo ki nga xam ne moo di Pam Ndiaye, li nga xam ne wax na ko ci dossier Nabou Leye bi nga xamante ni mooy problème mu Aziz Dabala ak Nabou Leye. Ci yéen a ngi fàttaliku kii di Nabou Leye kat dañ koo jàppoon tëj ko lu mat 2 weer ci kaso bi, ndax lan? Dañu jàppoon ne dafa bokk ci rey gi ñu rey ki nga xam ne moo di Aziz Dabala ak Boy Wali. Mu nekkoon rey bu Sénégal yëpp jooyoon, mu nekkoon temps boo xamante ni nii Sénégal yi ko ubbi réseaux sociaux yi ñuy wax ci ki nga xam ne moo di Nabou Leye mi nga xam ne dañ koo rey ak kii di Aziz Dabala. Mu nekk loo xamante ni nii Sénégalais yi naqaru nañ ko fu ne jooy ci ba ñu bëree bëree bëri jàppoon ne nag kii di Nabou Leye da cee bokk. Ndeke yow ñu bëree bëri jàpp Nabou Leye tëj ko ci en vie, jàpp ne kii di Nabou Leye kat lu ji njaaga mooy njaag, ndax moom moo teg li nga xam ne moo di dil bi. Sénégalais yi nag laay fal ko ci ay live yu yàgg, chaque jour ñi gën di tuumaal ki nga xam ne moo di kii di Nabou Leye, mais ndeke yoo Nabou Leye ñu xëy xëy may ko li nga xamante ne nii mooy liberté provisoire boo xamante ni nii daal du ko ne génn fi nga xam ni moo di réew mi. Mais daal gis nañ ni depuis lors ba léegi Sénégal yu bëri nan lu tax ñu bàyyi ko, lu tax ñu bàyyi ko. Mais daal liñ jàpp ba jàpp daal ki nga xam ne moo di Pape Ndiaye moom li moo leeral mooy ki nga xam ne moo di Nabou Leye mën naa bokk ci ñiy seet ci dossier bi bu baax a baax a baax. Képp ku yaakaar ni kii di Nabou Leye dafa bokk ci dossier Aziz Dabala bi, da ngay nax sa bopp. Te am na ñeneen ñoo xam ne jàpp nañ leen ci tas boomu chance dinañ leen bàyyi, ndax lan? Bokkuñ ci, laale wuñ ci, dafa am rek lu taxoon ñu jàpp leen. Mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la ak sénégalais yi ñoom nan lañ mën a gisee lu mel noonu, parce que kii di Nabou Leye moom sénégalais yi dañ koo xosoon ba boole ko ci deal bi nga xamante ne ni mooy diggante kii di ki ñuy rey ki nga xam ne moo di kii di Aziz Dabala. Mu nekkoon reyin bu ñaaw, fekk ko ci néegam jamate ko ba mu dee. Mu nekkoon rey boo xamante ni rey du ko gën a ñaaw, te Aziz Dabala kenn féppalewul ne artiste la woon bu siiw a siiw a siiw. Nabou nag lépp lu mu am daan na wax ne Aziz la, danaan wax ka Aziz sax danaan wax naan Nabou Leye sama doom la. Mu nekk loo xamante ni nii moom du ko daan firndeel fu mu toll. Mais nag kii di Nabou Leye, Sénégal yu bëri daal di koy soupçonné ci dee ki nga xam ne moo di Aziz Dabala gi, dem ba mbokki Aziz Dabala sax ñoom jàpp ne kii di Nabou Leye dafa bokk ci li nga xam ne moo di rey gi. Fekk ni nag Nabou Leye moom Yàlla daal dafa mel ne mi ngi setal, xawma nag ba xam moom ci la wala du ci, mais duñ sa xam mooy nañ déglu suñu justice rek, ndax ñoom waxaguñ si dara. Bis buñ demee ba àtte ko nag ba xëy ba ko ni kat kii bokku ci, ne ñëpp gëm ni kon bokku ci, mais bis bu ci bokkee yàpp naa ne dinañ ko jëli indiwaat ko. Kii nag di Pam Ndiaye dafa nekk chroniqueur boo xamante ni chaque jour day faral di wax yu leer naa ñi ci lu mel ni rawatina ci rayit bu amee ci Sénégal. Xam nga ni Sénégal rayin gi dafa bëri. Xanaa nag gouvernement bu bees bi, bis bu état bi ñëwee, dinañu dimbale ñu criminaliser ñu ñi nga xamante ne nii dañuy rey nit te teguñ ko fenn, ñu mën di leen rey, parce que jot na nag fi ñu toll nii ku rey ñu rey la, ku génne nit àdduna bii ñu génne la fi, parce que tellement loolu rek moo war a nekk li nga xam ne moo di àtte bi, parce que ñi ñuy rey bëri na trop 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 trop. Cas Nabou Leye bi nag ñun moom duñ si mën a sori. Liñ mën a xam daal, bu fekkee ci la bokk nañ ko àtte, bu fekkee nag bokku ci nañ ko bàyyi, parce que nag jàpp nit te bokkut ci li nga xamante ni mii ci nga koy jiñ, loolu day nekk lu métte métte. Te kii di Nabou Leye nekk na koo xamante ne nii mook Aziz daal ni ñu waxee woon seen relation yoon maanaam logique sax dafa defut moom muy bokk ci ñi nga xamante ni ni ñooy rey ki nga xam ne moo di Aziz Dabala. L'essentiel daal nañ bàyyi rek te xaar te xool ba xam cas bi nu muy mujjee, parce que cas bi nag nekk na cas boo xam ñu intéressé li nga xam ne waa Sénégal la, muy loo xamante ne ni Sénégal yu bëri ñu ngi ciy xaar ba xam suñ justice nan la ciy doxee, parce que tamit nag day intéressé Sénégal, parce que rayin bi moo ñaaw ba nga xamante ni kenn ku ne daf koo jël def ko sa yëfi bopp. Mu nekk loo xamante ni chaque jour dañ siy déglu ki nga xam ne moo di Pam Ndiaye, parce que Yàlla dafa def xam-xamam màcc ci wàllu yoon. Kon di leen wax abonné leen tey, like tey partagé bu baax a baax a baax.